Copain, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Bamba Sène.
Bamba Sène, nu ñëwoon fii nga xam ne nag moo di Jëppal bu ma juumulee, ginnaaw bu ñu xamalee dafa am benn ndaw bu wuyoo suru Bamba buñ fi daal di faat. Est-ce que mën nga nu wax mbir mi nan la demee?
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di rafetal seen teewaay bu baax, di masawu ay waajuram bu baax, di leen ñaanal Yàlla dëgëral leen. Cheikh Bamba, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana firdawsi. Waaw, ñun mënuñu sax wax instant bii nii si moom, ndax fu mu ñu toll dafa sori trop. Billaay, duñu sax mën a wax, ndax jour boobu noonu ñun fii lañ toog si terrain bi, ñun ñëpp di kaf, di foo, di ree. Ñu ne dañuy dem Liberté 4, ma ne nañ demaale. Man tamit dafa am sama kër xarit bu ma doon dem, moom ak yeneen ñaari boy, bu ma juumul ñett, ñoo dem toog foofu noonu si terrain bi, am kuñ doon seet. Man daa am ku ma demoon seeti keneen. Léegi mag kooku noonu nag, ba ñu àndee ba ma koy gunge ba ñu ñëw si terrain bi, laa tombé si coow bi. Ma woo ko, ma laaj ko, mu wax ma nu mu demee. Moom ku mu àndaloon, Cheikh Bamba ku mu àndaloon, Papi la tudd. Léegi mu ne ko: "Papi, kaay." Grand bi nag ku mu doon coowal, kooku tamit Papi la tudd. Kooku foog ne Papi moom la ñuy waxal. Xamante wuñ sax, bëgg ko néewal doole ndax seen biir koñ. Mu ne ko: "Booy, bàyyil sama tur bi ngay yuuxu guddi gi." Mu ne ko: "Waxuma ak yow." Mu saaga ko. Booy bi tamit mënul toog tamit te du fayu. Booy bi fayu. Grand bëgg ko néewal doole, coow bi, affaire yooyu noonu seen biir koñ la. Keneen ñëw dugg si. Léegi ba si kooku noonu duggee, ba ñu coow bay ñibbi, ñuy dox di dem, beneen booy bu ko doon sot ñëw jam ko téléphone fii nii. Téléphone la ko dóor fii nii. Ba mu ko dóoree nag, kooku Cheikh Bamba dafa jàpp fiiwam bi, dafa jàpp bëtam bi, ndax heure boobu da ko gaañ. Léegi ba mu jàppee di xool bëtam bi, grand bi wiiri dóor ko bant bi.
Dóor ko lan?
Bant. Bant coulage mooy poteau relais. Loolu la ko dóor mu wàcc. Cheikh Bamba daanu, ma tiit, man ak ñu ma àndaloon xamuñu lu ñuy def, ndax seen biir koñ la. Ma daw si Cheikh Bamba xool ko, amatuma woon courage yu xool ko quoi. Ma daw ba fii nii, ñëw woo sama mag bi, sama mag bu góor moo kii laa fi fekk. Ma daw woo leen, ñu daw dellu foofu noonu. Léegi bañ delloo foofu noonu, fekk nañ fa sapeur yi, affaire yooyu noonu. Mais kooku moom xamuñu moom nu ñu jaar, noonu la demee.
Affaire bi kañ la?
Mi ngi am, bu ma juumul, mercredi ci ay 21h30.
Mercredi barki dem wala ban mercredi?
Non, bële passé si loolu la xew, bër mercredi bële ne passé. Mais lundi si guddi la gaañu, ndax booy bi dem na coma ba ko bant bi dalee. Après hôpital la mujjee. Dafa am keneen ku taxawoon si côté am, ku taxawoon si côté am, bant bi da kaa dalaale moom tamit. Waaw, moom tamit mi ngi hôpital.
Ban hôpital la nekk?
Est-ce que nekkul Fann, hôpital Fann, waaw. Kooku trop, gaañu na trop.
Léegi Léegi ki dóor bant bi Bamba, kooku anamu?
Kenn xamul fu mu jaar. Ñun looloo ñu jaaxal, ñun gisuñu ko, ñun ba léegi gisaguñ ko, tegaguñ ko bët, ndax ñun tamit mënuñu si def dara heure bii nii. Yoon la ñuy bàyyi mu def liggéeyam, waaw.
Alors waa jooju ngay wax, ginnaaw ba Bamba tuddee li nga xam ne nag moo di turu xaritam, mu yaakaar moom lay waxal, est-ce que ñoom ñaar seen diggante dafa musoon lëj, maanaam dañoo amoon problème wala sànq yaa ngi koy junj nga ne xamante woon, mais est-ce que mosoon am problème boo xam ne si suuf la woon te yëgoo leen ko woon?
Sëñ bi, ñoom ñaar xamante wuñu. Booy bi xamu ko, grand bi xamu ko, mosuñu sax tegante bët, xamante wuñu, seekuñu wax, ñoom ñaar seekuñu wax, waaw.
Ki ko jëlee fii yóbbu ko Liberté 1 nga wax, Liberté 4, ki ko jëlee fii yóbbu ko foofu, kooku aussi est-ce que amul ak moom problème?
Amul ak kenn problème. Moom ay xaritam ñu muy àndal foofu lañ dëkk, ñoo xamante ne ñoom ñooy ànd foofu lañ dëkk. Moom nag si ñooñu la doon dem, waaw.
Yaay booy, nuyu na la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Oumy la.
Lan nga si Bamba?
Man Bamba tantam la, magu yaayam la, waaw.
Alors ñu nu jot a expliqué léegi, ñu nuy xamal ni mbir mi mi ngi dooree ci benn coow ba nu door ko li nga xam ne nag moo di bant. Yow nan nga yëgee mbir mi?
Damaa toog sama kër, ñu woo ma téléphone. Tantam ji sax moo woote, sama benn doom chauffeur la, Malick. Mu ne ko neel Oumy Gueye doomu Amady ji Dañ ko dóor yet si bopp bi. Ma ne ko waa loolu nu mu demee noonu? Ñu ne ma xale bi da doon jëndi reer. Xale bu góor bi jël ko dóor ko, mu ne ko papi eh papi, muy oo benn xaritam bu tudd papi, ne ko papi eh papi eh. Xale bu góor bi ne ko kan ngay woo? Man. Mu ne ko papi male laay woo. Mu ne ko man papi laa tudd te man dong fi tudd papi. Mu ne ko man oo ma la, sama xarit bee laay woo. Mu saaga ko ndey, mu fayu. Léegi nag xaritam boo mu doon woo, ñu taxaw fi ñu doon jëndee reer, mu dóor ko fii matt yet bi, matta la ñu wax xaw ma matta yi ñuy samp kii, moom la ko dóor fii, xale bi daanu. Maire yi ka fekke ñi doon jaay reer ñoo fi ñëwoon fii di ko wax, ñu ne bañ ko dóoree yet bi la dee. Waaw, ñu ni si lañ jóge Tëngéej ñëw, jour boobu fanaanuñu, dañoo ñibbiwaat. Mu nekk dee bu metti nag, dee bu méttee méttee métti.
Jour boobu ngeen jógee Tëngéej ñëw, est-ce que jotoon ngeen ko gis?
Jotuñu ko gis, kenn mënu ko gis. Dañ daan bëgg a dem hôpital sax waaye duñ ko mën a gis. Dañ daan bëgg a dem hôpital waaye duñ ko mën a gis. Waaw, duñ dafa nekk dafa sonnoon. Ndax waaw comment la ne ba pare maire yi nee nañ ñi doon jaay reer nee nañ bañ ko dóoree yet bi moom presque moom foofu moom dee na ba pare. Waaw, dee na ba pare. Mu nekk dee bu metti nag, te ki ka rey dégg naa mu ngi kër maamam Kaolack. Waaw, dafa daw, mu ngi kër maamam Kaolack, ndax nee nañ dóor bi moo metti metti boo xam ne presque xale bi dee na. Moo tax ñooñ taluñu woon xale bu góor bi, si la daw nag. Waaw, si la daw. Mu nekk nag lu ñu metti nag, lu ñu metti. Ñu nax yaayam ay mag ak rakk lañ. Mu nekk lu ñu metti, yor sa doom ba mu toll noonu nga am yaakaar si moom, nit jóge fee Yàlla reyul mu di ko rey, lu ñu metti la nag. Waaw, li si des nag dañ koy bàyyi yoon rek. Waaw, wasalaam.
Soxna si, nuyu nan la.
Fay nañ la.
Tur bi naka la?
Awa Ndiaye laa tudd.
Waaw, lan nga si Bamba?
Bamba sama doom la, ndax yaayam laa bokkal. Mu nekk xale bu yaru. Waaw, liñ ko def nii nag moom metti na torop torop torop, mënuma sax wax. Waaw, dañuy bàyyi rek yoon def liggéeyam, ndax xale bu tuuti ñu yàq dundam nii dafa metti, dafa metti torop, mënuma wax billaay.
Jërëjëf.
Suñ kër laa nekkoon, comme boobu fi taxaw léegi lu mu wax rek, affaire bi moom bu muy am moom la fa fekk mu daw ñëw suñ kër wax ñu ko mag sama mag bi. Après bu ñu demee si la nga fekk foofu mu tëdd, mais dañ ko dóor bant lañ ko dóor si boobu. Après moom mu tëdd, bu ñëwee dañ ko fekk waaw muy génnee deret rek tëdd noonu, nit ñi teew. Mais après waa ji lu mu wax, ku ma doon expliquer comme booy bi lu mu wax rek la wax. Booy bi Cheikh Bamba da doon yuuxu ku mu àndaloon papi na ko kañ dem ñibbi. Waaye toog fu sori na ko di ko yuuxu ko ndax bàyyi sama tur bi, mu ne ko grand wax maa yow papi bu ma àndal laay waxal. Léegi Cheikh Bamba di continuer nag di yuuxu. Léegi après si la ñëwee saaga ko, booy fay ñoom ñaar ñu xeex. Léegi bu ñu xeexee nag après beneen booy dugg si, dañ ñoom noonu lañ mës a mel waa Liberté 4. Léegi après beneen booy bu ñu si duggee, booy bi di dem dégg naa mu dóor ko téléphone si bët. Léegi bu mu sëggee nii booy bi ñëw si ginnaawam dóor ko bant bi waaw.
Alors yow bi nga nee nga wax nga ko léegi, bokk nga si ñi ko njëkk a tiim. Yow bi nga demee ci ban anam nga ko fekkee?
Waaw, anam bu ñaaw, anam bu ñaaw billaahi, xale bu ndaw nga def ko noonu. Benn yoon laa xool sax après ma arrière. Léegi si laa ñëwaatee fekk mu jug, sama mag bi teexoo di wax ak moom, ne ko lan la, mu ne ko sama bopp bi mooy métti. Mais suy wax da ngay xam ne kii làmmiñam comme ça nekkul si moom 100%. Léegi après si lay wax ak moom noonu, mu naan ko man la kan, après muy jéem a wax turam, mais day jékki saa rek ni bàyyi la mu jug. Bu ñu ko nee lu lay métti mu ne sama bopp bi. Après si la jékkee saa rek tëddaat, mu tëddaatee si la ko sapeur yi jël yóbbu.
Alors mu nekk situation boo xam ne situation bu doy waar la, nu lay masaw bu baax a baax. Yow nga nekk koo xam ni xarit nga ci moom, ngeen yàgg di ànd. Tey jii bi nga toogee xëy nu ni la Bamba ñàkk na li nga xam ne nag moo di bakkanam, yow lan moo nekk sa réaction bu njëkk?
Waaw, mooy moo ko waxee ñaaxuma sax xarit billaahi, sama rakk laa ñaax, sama mag laa ñaax, sama lépp billaahi wallaahi. Te bu ñu nee xale ba léegi ñooy ànd. Waaw, après waaw choc bi instant mënuñu wax sax billaahi ndax xol bu jeex. Ñu ngi koy ñaanal daal, waaw Yàlla na xippee ji aljana barki Sëñ Tuubaa bu mu yaakaaroon. Waaw jërëjëf.